أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة.
Waaw, man maa ngi tudd Babacar Fall. Maa ngi jàngale ci faculté bi ñu waxee faculté njàngale, mooy lu ñu waxee École normale supérieure FASTEF. Ñun ñooy tàggat ñi nga xam ne ñooy jàng ci lycée yi ak ci collège, ñoo leen di jàngat, ñoo leen di tàggat pour ñu mën a jàng. Man aussi maa jiite benn kuréel bu ñuy wooyee Groupe pour le transformation de la population, muy kuréel boo xam ne day tette xale yi, day tette xale yi ci seen àddina, day tette xale yi ci seen ubbeeku àddina. Tey dama ñëw fii ndax man la ay sama ay nawle tànn, jox ma ni ma jiite kuréel bu nga xam ni moom moo yore, moom moo war a àtte concours ba nga xamee ne dañu ko taxawal, muy concours boo xam ni dafay jëm tàggat xale yi pour ñu wane seen man-man, nan la ñu mënee jëfandikoo jumtuwaay yu nouvelle technologie yi, internet yi ak yooyu, nan lañ ko mënee jumtuwaay yooyu, nan lañ ko mënee jël, wane njariñ buñ ci mën a am, dugal ci xalaat yoo nga xamee ni ci dañu xalaat islam, dañu xalaat seen diine, pour wane nan la ñu mënee jëfandikoo nouvelle technologie ci islam, ci lawal islam, lawal diine ji, wan bépp melo boo xam ni war nañ ko man ci affaire ci islam. Donc concours boobu man lañu sant, man nañ jox cëru jiite kuréel boo nga xam ne ñoom ñoo war a seet bu xale yi indee seen liggéey, ñu ñoo ko war a gëstu, seet ko, seet lan moo ci rafet ak wane yi nga xam ne ñoo ci dàq. Loolu moo tax ma ñëw, ma nekk fii tey. Waaw, xam nga concours boobu moo xamee ni amicale moo ay xarit, ay mbokk yoo xam ni dara boolewu leen lu dul islaam ak njàngu, taxaw ci njàngale yu nga xamee ni Cheikh El Hadj Amadou Makhtar Samb jàngale na ko, yoon wu nga xamee ni wan na ko. Ñoom ñoo taxawal amicale boo nga xamee ni ñoo ëmb xubba bi. Xubba bi cheikh bi moo ko taxawal, maa ngi ko taxawal 2001, moo ko taxawal 2001. Lu tax mu taxawal ko? Dafay ci yaakaaram ak ci xam-xam, ci njàngam, dafa gis ni bépp doomu aada bu nga xam ni gëm nga Yàlla, war nga jaamu Yàlla, war nga mën a taxawal bërëb bu nga xamee ni dinga ko jël, jéggale ko, joxe ko ngir nit ki fi mu toog di ci jaamu Yàlla. Taxawal loolu moo ko def 2001. Bi mu ko defee 2001, ñi nga xamee ne ñoo gënoon jóge gis li mu leen di wan ci jëfam, loolu moo tax ay ñi ko doon ay xaritam, ay mbokkam, ñu gis li mu leen di wan, yoon wu muy wane bi, ñu ñëw taxaw ci wetam, ànd ak moom, di fa ñu fa julli, di fa wasifa, di fa jaamu Yàlla. Mu nekk bërëb boo nga xamee ni dafay nekk bërëb boo xam dañ ko jox Yàlla. Ci bërëb boobu dañu fay jàngale alxuraan, dañu fay jàngale alxuraan ci jàngale boo xam ne dafa wuute ak daara yi, ndax dañu ubbi xale yi ci àddina bi, àddina tey bi. Dañuy jàng alxuraan, dañuy jàng seen diina, Mais dañu jàng aussi français, dañu jàng jumtuwaay yoo nga xamee ni ëllëg moom mooy tax ñu mën a am métier ci ni mu yombee. Loolu muy ubbeeku boo xamee ni moom la mës a séenu ci li nga xam ni nit war na ko def ci jaar-jaaram, ci yoon wi nga xamee ni ci ngay jaar pour xam sa Yàlla, xam sa diine, mën a wàccoog Yàlla. Loolu mooy xubba bi. Xubba boobu, ñoom ñoo moom mooy wane taxawaay bu nga xamee ni ñëpp ñoo xamee ni gis nañu njàngale Cheikh Amadou Makhtar Samb, daañu ko, nan lañ ko mënee dundal, di ko suqat ba lépp loo xamee ni borom yéene woon na ko, mu mën ci dem. Soo seetloo ci espace boobu, cheikh bi dafa ne man dafa bëgg xale yi ñu leen ciy jàng, jàng comme ni mu ko waxee, jàng bu dëppoog àddina, bu dëppoog jamono. Espace boobu moom la ñuy tuddee léegi espace Mounir Malong, ndax Mounir dafa nekk xale bu ndaw, Yàlla teel ko jëlee. Mu nekkoon xale bu nga xamee ni dafa ubbeeku woon ci informatique, dafa sawaroon ci lawal informatique, dafa sawaroon ci séddoo xam-xamam ak waa informatique. Ak seet yi ñu ko defal yépp, wane na ni lépp lu mës a am ci xam ci informatique ak ay nit ñu bare ñoo xam ne dugg na ci informatique, moom moo leen ci dugal. Et comme ni ko cheikh bi jàngalee woon, xale yi tey ñoom ñoo war a ëllëg ñooy suqat diine ji. Kenn mënu xëccoog Yàlla. Yàlla jël na ko, teel na ko jël, ba gis nañu taxaw yi mu taxawoon ak mébét yi mu amoon. Loolu moo tax ci ndaw yi, loolu moo tax ñu tuddee espace bi, ñu dëppalee espace bi Mounir Malong. Te ci yoon woowu ci la ñu sukkandikoo fexe ba concours bi ñu woo ci, mu nekk concours moo xam ne xale yi dañ ciy ñëw, ku nekk jóge ci, jonge ci, wan say man-man, nan nga mën a fexe ba jumtuwaay yu bees yi nga yëkkati, nga jël ko, wane ni lan lañ ci mën a fexe ba jàngal ci diine, nan lañ mën a fexe ba wane lislaam, nan la islaam, nan lañ ko mënee lawal, nan la xale yi mën a gën a xam seen diine, nan lañ ko mën a gën a jaamu seen Yàlla. Ci jongante boobu mooy jongante bu nga xam ni moom la ñu ubbi, te moom la ñu wax yóbbu ko ci bépp xaleel boo xam ni yaa ngi ci école yi, nekko ci, wala yaa ngi ci daara yi, wala bépp boo xamee ni daal gis nga njëriñ boo xamee ni, wala am nga xalaat bu bees boo yaakaar ni soo ko dawalee mën nga koo wane ci vidéo, mën nga ko wane ci réseaux sociaux yi, ba dina mën a fexe ba dina indil lu bees ci xam-xamu diine, ci xam-xamu nan lañuy jaamu Yàlla. Jongante bi, jongante xale la. Xale la, dañu taamu xale yi. Ni ma la ko waxee, cheikh bi dafa ñu mas a jàngal ni ëllëg ñi yore diine ji, ñi lawal diine ji, ñooy xale yi. Foog ñu tàggat leen, foog ñu jàngal leen, ndax suñu mënee seen diine, suñu xamee seen diine, fépp fu ñu mën a dem, daañu xam ñooy ñan ak fu ñu jógee. Loolu moo tax ñu ni jongante bi, jongante bi ay xale la war a doon.
Ndax dañu gis ni xale yi seen xel teel na mën a teel ubbeeku. Dañu gis si ni xale yi ci seen maneel, seen manoore ci jëfandikoo nouvelle technologie lu feeñ la. Te comme dañu bëgg wane bunt yu bees pour jàngale islam, pour jàngale diine, dañu ne su fekkee ni jongante bi jox nañu, laaj nañu xale yi ñoom nan lañ ko gisee, lan mooy seen xalaat, nan lañu mënee lawal diine ji, nan lañu mënee lawal xam-xamu islam. Li ci xolo génn, suñ ko wanee yeneen xalel, suñ ko wanee yeneen mag, daanaka dina ubbi seen xel ci lu bare. Loolu moo tax ñu gis ni xale yi ñooy ëllëg, xale yi seen xel ubbeeku na, xale yi mën nañu jëfandikoo jumtuwaay yu bees yi, te am nañu ay xalaat. Xalaat yooyu nag la ñu bëgg togg ko ci biir jogante ba génne segg ci yëpp yoo xamee ne ñoo gën a rafet, ñoo gën a méngool lu nga xam ni yaakaar nañ ni bu ëllëgee suñ ko defee ci réseaux sociaux yi dina soppali islam ak dina soppali rapport xale yi ni ñuy def ak islam. Loolu moo tax ñu def concours bi, jiite def ko diggante xale yi. Cheikh bi El Hadj Amadou Makhtar Samb daf ñuy wax ni xale yi ak mag li koy wuutale ak bàyyi ma mooy xelam. Xelam mu mën a ràññee, mu mën jël xelam jëfandikoo ko. Fépp foo toll, bu fekkee ni da ngay topp li ñuy di def te jëfandikoo sa xalaat, sa xel, ci sànku nga jëm. Moo tax ñu ni tey li am ci réseaux sociaux yi am na lu baax, am na yu baaxul. Mais nan lañu mënee fagar xale yi? Du tëj réseaux sociaux yi. Mu ngi mel ne nga bëgg jël déew ni ñëw da ngay arrêté, da ngay sa géej gi da nga ko bëgg a arrêté ak say loxo, mënuloo ko. Da nga leen jox jumtuwaay, nga woo leen ci jumtuwaay yu moo xam ni seen xel la ñuy jël, mën a ràññ, man xam ni Yàlla jox na leen xam-xam ak xel bu nga xam ni lu nekk mën nañ ko ci def ci kàttanu Yàlla. Loolu moo tax ñun, pour ñun, réseaux sociaux yi dafay nekk lu nga xam ne jumtuwaay boo xam ne dañ koy war a jëriñoo, woo xale yi ni leen génne leen, nàcc leen ay seen xel li ngeen yaakaar ni mën na gën a wan yeneen xale yi nan la ñuy mënee jaamu Yàlla, ñu gën a xam seen diine, xam seen bopp. Loolu suñ ko defee, daañu wane ci jëf nan la ñu waree mën a utiliser réseaux sociaux yi ci njëriñu xale yi. Loolu moo tax ñu ni li ëpp doole mooy nit ki xam ni am na xalaat, am na xam-xam, am na xel bu ko teqaleeg baadu bàyyi ma, bu tax du topp lu nga xamee ni bu ëllëgee dafay jur ñàkkam. Li may mujj, li ma bëggoon terminer rek mooy gërëm leen, sant leen ci liggéey bu rafet bi ngeen def. Xam naa ni ci li ñu fi wax daa ngeen ko tasaare, daa ngeen ko tasaare ba ay nit ñoo xam ne ñun mënuñu leen woon jot, daañu fexe ba ñu jot a jokkoo ak ñoom. Loolu lu am maanaa la, te loolu ndimbal la bu am doole.
Ndax lu nga xam ne ñun mënuñu ko, mais yéen ngeen fexe ba ñu yombal ñu ko, mënuñu lu gërëm leen, lu sant leen. Te wóor na ma ni xale yi suñu ji déggee liñ ci wax ak nan la ñu mënee fexe ba bokk ci jongante bi, ragal naa ne bu boobaa ñun ñëpp daañu gis njëriñ li.